Dialyse bu hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ba ca Tivaouane bloqué jamono ji, maanaam taxaw, amul autorisation de construction ci centre bi depuis 6 weer, muy loo xam ne nag métti na bu baax a baax askan wa yeewa Tivaouane, di sàkku ci nguur gi ñu gaaw jàppale leen bu baax a baax ngir ñu mën a tàmbali ba noppi yeggale liggéeyu centre d'hémodialyse boobee nekk ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ba ca Tivaouane. Ndax sax jamono ji matériel bi waroon jóge ci réewu Maroc lépp a ngi ci diwaan bu Tivaouane. Ñu fekki fa nga xamee ne kon mooy Cheikh Anta Diop.
Tivaouane yëpp amul centre hémodialyse. Benn centre moo am ci région bi, muy bu nekk Thiès. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh ëmb plus de 47 postes de santé, département Tivaouane ak Mékhé. Nit day jógee sax ba fu sori pour ñëw faju fi, mais tey jii rek ñuy wax ñu jógee Mboro pour waroon dem defi hémodialyse Thiès, mu fees, ñu dem Diourbel. Donc lii 6 weer a ngi nii, matériel bi mu ñëwee ba léegi, sa royaume du marocain, fondation Amal ñoo ko fay lépp mu ñëw, fayuñ ci benn dërëm. Donc li ñu mënul comprendre mooy 6 weer ñu bind lettre, amuñu tontu. Sa ministre bi ñëw na ci gàmmu gi, jot na xabaar bi, wax nañ ko ko. Mu nekk d'abord besoin wu population yi, nekk bëgg-bëggu xalifa bi, mais suñu àggee tey ba nga xam ni tey jii dafa indi sax tuuti mën a décourager sax les partenaires marocains, parce que lu mel ni soo ko indee ci réew mu mel nii, dëkk bu mel nii, ñu toog 6 weer ñu naan benn papier autorisation moo ko bloqué, sa population yi di dee ci feebaru rein, parce que insuffisance rénale gis nañu li muy def ci ravage. Donc région de Thiès yëpp benn centre am ci, Tivaouane bugg ko def. Vraiment moo tax dañuy ñaan plaidoyer la autorités yi lu mu gën a jàmp, ñu d'abord ñu génne autorisation bi, mais accompagner aussi la mise en place du centre d'hémodialyse au profit des populations de Tivaouane, mais aussi des populations du Sénégal, parce que.
Mu nekkoon kon ay kaddu Abdoul Aziz Diop, kon moo wax ci kàllaamay wolof ci micro Cheikh Anta Diop foofe ca Tivaouane, ci jafe-jafe tabaxu centre d'hémodialyse foofe ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bi nga xamee ne ba léegi amagul autorisation de construction. Ca diwaan bu Matam, ca région ba, gouvernement bi la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ne dafa seetaan bu baax a baax ñi nekk ca Dandé Mayo te lorule ci mbënd mi ci atum ren. Ba tax na ñoo ngi ko doon xamle ci wisit bi nga xamee ne njiital coalition Dundu bi ñu leen ko doon amal foofe. Ñoom nag lu ñu leen métti bokk na ci visite bi nga xamee ne ay ministre def nañ ko foofe ca région bu Matam ci fan yi ñu weesu, dem fépp nag ba mu des fi nga xamee ne mooy Dandé Mayo bi nga xamee ne foofu la xale yi ak askan wi gën a lorule. Ñu fekki ca Matam Ali Bandel Ñang.
Délégation ministérielle bi njiitu réew mi yónnee woon fii ci Matam ngir nemmeeku ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi, ab erreur bu garaaw lañ fi bàyyi. Mooy kàdduy Madana Kane mi nga xamante ni mu ngay ñaawlu seen ñàkk teew ci bërëb yi nga xamante ni fa la ndox mi dugg ba yàq lépp.
Waaw, première lecture bi mooy xëy na ñàkk xam Fuuta, ñàkk xam Daande Maayo, parce que ku xam sociologie dëkk bi fii xam nga ni boo ñëwee ba fii indi sa ndimbal te ñu koy rafetlu, waaye mënoon na gën a rafet. Ñuy woo autorités yi pour que ñu bàyyi xel ci loolu, parce que indi nañu, waaye nit ñi naqar lañ ci gën a jële. Waa Fuuta, nitu fuutanke lu mu bëgg mooy ku ko yëg. Loo ko mënti indil, boo ko yëgul, boo ñëwee ba fii ñii nga war a seeti, seeti woo leen, boo indi woon ay milliards tam duñ ko yëg. Nañu comprendre la sociologie zone yi ñu nekk, ñu rafetlu li ñu def.
Moom mi nga xamante ni dafa ñëwoon nemmeeku si ñi lorule ci mbëndub dexub Sénégal bi nga xamante ni ay njaboot yu bare bare daw nañu seen bërëbu dëkkuwaay, bu óolu mbooleem chef de village yi fare ci Dandé Maayo Bosoya ca Woore Fondé.
Waaye ñun tam ñu ñëwoon doon ay doomu diwaan bi, ñu ñëwoon bokk ak ñoom naqar bi. Lii ñu fi indi tey du politique, c'est une action pour wane ne que ñun ak ñoom ñoo bokk naqar bi.
Askan woowee bokk ci Dandé Maayo Bosoya, ci làmmiñu seen chef de village yi joxoon kàddu Mouhamadou Falel Silla, jàpp nañ ni nguur gi fulaalu leen.
Arɓe ha ɗo ɓe jettaki toon ɓe, min mbawa wiide ɓe hay hunde caggal ɓe jettaki min.
Xanaa même buñ ñu indilul dara, mënoon nañu ñëw sax masawu, ndax ay ministre lañu, ci réew mi lañu bokk, ay sénégalais lañu. Te ku wax mbënd mi ren wax Dandé Maayo, mais mënoo ñëw tëb mënta ne fi mu ne suñu dëkk yëpp fees dell ak
Gude gawol dari ha sin jam jo andinde on tan ɗo min goni ɗo min gonde difficulté.
File kon ñuy tàmbali cëddaleem ndund bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal indi na ko fi. Ñu jàpp ni rek Madana Kane bokk na ci ñi njëkk indi ab ndimbal jagleel ko ñi loru ci mbënd mi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ca diwaan bu Kaolack, ngir xeex li nga xamee ne mooy mbëkk mi, mouvement Diasposen di sàkku ci nguur gi mu taxawal ay assises jagleel ko wàllum tukki bi muy migration ci ab tournée nationale ak internationale. Ñi bokk ci mouvement boobee ñoo ngi sàkku kon moodu moodu yi ñu gën cee dugal seen loxo bu baax a baax, bu ko defee ñu mën a xeex liy mbëkk ci biir réew mi. Ca Kaolack ñu fekki fa Fatou Mbow.
Kuréel bi di Diasposen daal di yëkkati seenum kàddu, rax si dolli di sàkku ñu daal di amal ay assises migratoires ngir mën a xeex jële fi lii di wàllu mbëkk mi. Initiative bu ni mel nag jar na ñu daal di boole Képp kuy partie prenante, buñ sukkandikoo ci kàddu yu njiital bi di Samba Tall.
Donc ñu ngi koy soofantal nii te chaque jour nit ñaa ngi gën a dee. Kon donc pàcc bi nga xam ne moom lañ ko war a jox, dañ ko koo joxut. Li ñuy exhorter le gouvernement sénégalais mooy nañu organiser les assises de l'immigration clandestine. Mooy lan? Au part la marine nationale dañ leen a war a woo, woo gendarmerie, woo police, woo parents yi, woo société civile bi, woo ñëpp ñu toog autour d'une table, ñu xool nan la ñuy remédier à ce fléau.
Kuréel bu ni mel nag di amal jamono guñ toll ni ay campagne de sensibilisation ci ndaw yi, gannaaw ba ñu nemmee ko lawaayu mbir yu ni mel, mu nekk loo xamante ne day tax ñu daal di xamal ndaw yi ne Europe neexatul jamono ji.
Dem nañ un peu partout, dem nañ au Maroc, dem nañ à Las Palmas bi nga xamee ni fa la gaal yi di teer. Donc ñun suñ mouvement bi mouvement avant-gardiste la. Dem nañ ci Petite Côte bi aussi, wax dëgg Yàlla, di sensibiliser jeunes yi ci mbëkk mi, ndax Europe moo nekkatul Eldorado bi nga xam ni moom moo amoon bu njëkk.
Ngir relever yooyu la défi nag, implication acteurs yi ak lii di immigré yi am na solo loolu, tax ba Samba Tall di sàkku ci nguurub Sénégal la.
Ñun ak ñoom Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, je crois que ñooñu ay personnes yu appropriées lañ pour mën a xeex nga problème immigration yi. Immigré yi ñoo ko mën a lijjanti, parce que ñun ñam nañ fële, ñam nañ fii, dinañ mën a toog ak état bi, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne affaire immigration bi dinañ ci mën a wut saafara.
Mbirum lii di immigration irrégulière nag di wëy di tere nelaw yenn ci ay autorité, di sàkku jamono guñ toll ni ci ndaw yi ñu ànd ak lii di patience. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci nawetum ren atum 2024 mu jëm ci jeex, ba tax na jamono ji béykat yi ñoo ngi góob yenn gàncax yi nga xamee ne kon moom lañ jiwoon atum ren. Ñu ci bari nag rafetlu bu baax a baax nam mel, di jàpp ne atum ren dinañ am nawet bu baax. Ibrahima Diame.
Ginnaaw 3 weer ci tool yi, ñoom béykat yi nag tàmbali nañ di récolter seeni ñàq. Loolee am ci Louga ak ci yeneen gox yu nga xamante ne ay dëkku béykat lañu. Maam Thierno Dieng moom moo jiite béykat yi nekk ci kaw gi.
Waaw, ci région bu Louga daal, béykat yi tàmbali nañ góob bi. Ñu ngi dem ci tool yi di góob dugub bi nga xam ne ni bayoon nañ ko te Yàlla def na ñor na. Seet nañ ne ci région bi ak ci région yu bëri tàmbali nañ récolter dugub bi. Waaye seetlu nañ ne aussi dañuy njëkkante ak picc yi nga xam ne ni dañuy lekk dugub bi. Moo tax kay baykat yi amatuñu dal pour di dem ci tool yi ak di bëgg vraiment jeexal góob bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Fatick itam foofule dugub bi tàmbali na di ñor, góob bi commencé na même bu fekkee ne taw yi arrêté wul. Amadou Lamine Cissé jiite benn mbootaay bu ñuy duppee filière anacarde.
Waaw, commencé nañ góob. Bañ ko waree góob sax yàgg na, parce que li taxoon ñu yéex a góob mooy ndox mi la doon xaar mu wàññeeku. Mais ginnaaw ndox mi wàññeeku te itam dugub ji di yokkoo fi mu ne, on est obligé, moo tax ñu ngi góob ñu ne commencé nañ góob.
Mbéy mi nag mu mel ni ren jile am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci ngóob bi, ndax ñoom ñaar ñëpp nee nañu récolte yi ñu xaar de jàpp nañ ne danañ tane lool.
Waaw, récolte ren yi ci wàllu dugub moom mooy tane ci daaw.
Waaw, am nañ yaakaar bu baax a baax, te itam waxtu yi mu ne itam benn jafe-jafe amul.
Ñebe bi itam ñor na bu ñu sukkandikoo ci béykat yi le, waaye li des moo di gerte bi nga xamante ni il faut ñu xaarandi lu mat 2 wala 3 semaine ngir mu gën a ñor bu baax a baax.
Suba ci altine bi, Ibrahima Diame, mooy ubbi tëb l'école bi. Ci région yu bari nag am na ay classe ak ay l'école yoo xam ne kenn du fa mën a tàmbalee jàng ni ki suba, ba tax na jur na njàqare ci Association des parents d'élèves du Sénégal. Waaye ci inspection d'académie ci Pikine ak Guédiawaye, foofee moom xel mën naa dal. Ñu teewlu ay leeral ak Yacine Gueye.
Mbootaay bi ëmb parents d'élèves yi te kii di Abdoulaye Fane jiite ko, moom nag mu ngi xamle ne école yu bëri ndox mi da koo nangu gannaaw taw yi fi jaar bu yàggul. Njort na ni école yi duñu mën a dalal élèves yi ci anam yi gën ci altine ji.
Xam nañu école yoo xam ne yi leer na ne moom duñu ubbi. Moo tax ubbi tey jàng tey boobu ñuy wax it, dañu jàpp ne rek processus la, mën nañoo xëy rek ñëpp dañ ubbindoo jàngandoo ko. Frais d'inscription yi, waajur yi dañ koy génne ci wàllu xaalis pour jàppale école bi, surtout yi diggu doomu mooy moyen yi ak secondaire. 1000 la. Loolu depuis 2 at am na benn conseil interministériel boo xam ne nii waxoon na ko, te nee nañu 1000 boobu waajur bi mën na ko bàyyi ba école ba 31 décembre bii di ñëw. Donc bu ñu am kenn koo xam ne kii dinañ.
Ko dax ndaxte joxewul frais d'inscription wala amul tenue scolaire. Je crois que loolu ñu ngi ciy veillé, te ñu ngi ñaan aussi waajur boo xam ne bii dafa gis lu mel noonu ci école, bu ñu ko yëgee ñun dinañ ko saafara.
Ci kanamu njàqare yooyu, inspecteur académie bu Pikine Ginnaaw Raay di Gànna Seen ngi dalal xel yi bu baax a baax.
Pikine Guédiawaye, boo ko xoolee, école yi nga xam ne ndox mi nangu woon na ko, lim bi xawoon na takku lool. Waaye fi may wax ak yow, vraiment def nañ ay jéego yu am solo ci wàllum jële fi ndox mi lépp, nettoyer école yi. Premier jour bi, 100 jàngalekat yoo jël, lu ëpp 80 yi teewoon nañ. Wàllum inscription bi de obligation loolu, élève bu ne war nga fay sa frais d'inscription, sa droit d'inscription, mais nag warut a nekk gàllankoor pour que xale bi bañ a dugg classe. Moo tax ñun joxe nañ ay instructions pour que xale bi nga xam ne day teew suba, day ñëw suba école, même bu fayul inscription, nañ ko bàyyi mu dugg classe.
Loolee nag dina dalal xelu waajur yu bëri, ndem ñenn ci ñoom ñu ngi def ndànk ci kanamu exécution mesures yi lee. Li jar bàyyi xel nag mooy ndax école yi lee danañu mën a ubbi suba suba.
Yacine Gueye wax ci liggéeykat yi nga xam ne dañuy gën a liggéey waaye di gën a ndóol. Loolee di ab xayma boo xam ne mu ngi tukkee ci ab kon ñi nga xamee ne ñoo nekk ci Syndicat des auxiliaires du transport du Sénégal, ñi sàkku ci nguur gi ñu réformer code de l'investissement des travailleurs. Mor Diop mooy secrétaire général bu Syndicat national des auxiliaires du transport du Sénégal di SNATS. Ñu teewlu kook Salamata Ousmane Diallo.
Fii ci Sénégal nag, situation bi dafa wane ne liggéeykat yi dañuy di gën di ñàkk, di gën di jànkonte ak ay tolof tolof, ndaxte liggéey bi ñuy liggéey dañuy gën di waxtu bi ngay déparé sa kër ba keroog ngay egg fi ngay liggéey, ba 8 heures de temps wala lu ëpp yi fay liggéey ba keroog ngay ñibbisi, maanaam dafay dépasser largement 12 heures de temps. Te loolu également dafa bokk ci ay indicateurs yi tax ñu mun a jàpp ne lii liggéey la, liggéey bu gën. Ñetteel bi mooy na ci xeet yi may bëgg a lim, lu ñuy tuddee forme atypique d'emploi, maanaam lu mel ni ay travail intérimaire, travail sous-traitance ak tamit travail boo xamante ne day nekk forme ci plateforme numérique yi nga xam dañ siy nekk. Loolu saa su nekk dañ siy liggéey, duñ si gis seen bopp, ndaxte protection bi ñu war a am ci wàllu sécurité sociale dafay manqué, revenu bi day des, ba pare day nekk un travail précaire. À tout moment employeur bi mën na ko maanaam dakkal, te loolu day nekk loo xamante day xeetu njaam, esclavage moderne lañ ko mën a tuddee. Ñuy ñaan État du Sénégal mu woote ay états généraux, ñu xoolaat code des investissements. Dañ ko allégé de trop pour faciliter ñii ñëw fii ngir mën a am seen koom, mën a investir. Mais ci biir investissement yi, gis nañ ne rentabilité bi waroon am ci liggéeykat yi dafa sooxe bu baax. Moo tax ñuy demander État Sénégal ñu dem vers un contrat, nouveau contrat social boo xamante ne day jàppale liggéeykat yi pour ñu mën a jëm ci kanam ci wàllu woowu.
Mor Diop, secrétaire général bu Syndicat national des auxiliaires du transport du Sénégal di SNATS. Syndicat boobee doon amal ab ndaje tey ci dimanche bi ngir waajal suba célébration Journée mondiale du travail décent, maanaam liggéey bu baax. Ñu jàpp ko ci suba altine 7 fan ci weeru octobre. Ci wàllum politique, ngir jeexal, tontu Alliance pour la République ci kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko bi fi ne woon kon ay jamono APR ci seen nguur gi dañoo manipuler ay chiffres diggante biñ fi nekkee atum 2012 ba atum 2024. Ñoom nag ñu xaatim ab communiqué di wedd kàddu yooyu ba mu set. Nee nañ lii du kàddu yoo xam ne kàddu yi dëgg la, te nag kàddu Ousmane Sonko yi day firndeel ne miinul bu baax a baax li nga xamee mooy finance publique, te xam-xamam des na ngir mën a jiite ab réew. Di ab communiqué boo xam ne kon Alliance pour la République yëkkati nañ ko ci kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko yi mu fi yëkkati woon fan yi ñu weesu.
Sport weekend mi ñuy tàmbalee football ba tey nekk ci wàccaayu qualification CAN 2025 ak ñett ak ñeenteelu bëccëg bi nga xamee ni Sénégal ak double confrontation la ci amal, nar a dox seen diggante ak ñii di waa Malawi. Ni ki àjjuma nag, ci fàttali, fédération daal di génne liste boo xam ne 26 joueur ñoom ñoo cay daal di féete. Ñoom ñi nar a kon bokk ci jongante googee ak seen diggante ak waa Malawi. Waaye gannaaw ko lii di sélection bu njëkk pour gardien de but bu Jaraaf bi di Cheikh Lo Ndoye, beneen joueur bu Jaraaf di Abdou Aziz Ndiaye moom day daal di bokk ci sélection bi, gannaaw ba nga xamee ni kii di Pape Thiaw di entraîneur intérimaire daal di koy woo ngir mu remplacer ki nga xamee ni moom di Ismaël Jacobs.
Muy nag xibaar bu neex li nga xam ne ni moom moo di foot local, bu ñu sukkandikoo ci Demba Varor, moom mi taskatu xibaar ca des Sports. Waaye nag ma ngay daal di wax waa ligue ñu gën a bàyyi xel léegi datu compétition fii ci Sénégal, ndax li nga xam ne ni moom moo di Jaraaf, bu dul woon coupe CAF yi, lii di Sénégal du mën a daal di sukkandiku ci équipe bu Jaraaf yooyu. Kon faaw rek ñu xoolaat seeni date bu fekkee bëgg nañu lii di championnat local gën a feeñ ci li nga xam ne ni moom moo di équipe nationale. Moom Demba Varor, ñu teewlu ko.
Am ci convocation Abdou Aziz Ndiaye bu Jaraaf, latéral bi nga xam ne mooy ñëw remplacer ci Ismaël Jacob, mooy que c'est bien pour sa part, c'est un jeune qui monte, il a 20 ans et il devrait même aller signer, je pense, à Guingamp. Donc wax dëgg fa Yàlla, am na potentiel, am na talent, waaye li muy wane rek mooy que ne suñu championnat, il faut fédération ak Ligue Pro jéem a def bokk ci groupe équipe nationale bi joué contre Mali. C'est parce que Jaraaf dafa qualifié coupe CAF, te bi mu qualifié coupe CAF dafa dem ba phase de poule, donc mu ngi ci compétition. Jaraaf bu nekkul woon ci compétition, bu doon mu ngi reprendre reprise comme yeneen club yi, donc du mun a am ñu ñuy mën a jël foofu noonu pour ñu remplacer.
Demba Varor ca des Sports ak teewaayu Abdou Aziz Ndiaye mi wutu kon ki nga xam ne ni moom moo di kii di Ismaël Jacobs ci liste bi, muy wax waa ligue ñu xoolaat seeni date ngir gën a mën a dimbali joueurs locaux yi ñu daal di am pàcc bu baax ci équipe nationale. Waaye nag ci teewaayu Abdou Aziz Ndiaye boobu ci équipe nationale lay ñuul ci soow bi, gannaaw ba fédération annoncé woon ci ab communiqué ni Ismaël Jacobs dafa forfait bokk. Waaye nag ni ki dimanche gi, moom Ismaël Jacobs, daanaka àdduna wërngël këpp seen nañu ko foofee ca Galatasaray, te sax ab titulaire lay daal di doon ci 11 bi nga xam ne kon moom moo daal di daan Alanyaspor 1-0, mu nekkoon ci juróom-ñetteelu bëccëg bi ca fële ca Super League. Du ñàkk ni ay leeral du ci ñàkk ci ginnaaw, ndax moom Ismaël Jacobs ñëwul équipe nationale, te kon du blessure moo ko teree agsi ci li nga xam ne moom moo di tanière bi. Ñu wax ci beneen équipe nationale di beach soccer, ñoom itam nekk ci wàccaay, waaye bile di Coupe d'Afrique des Nations ba ñuy amal ca Égypte. Équipe nationale bouclé ñaari match xarito doxoon seen digganteeg Guinée. Ba ca njëkk ñu daan li nga xam ne ni moom moo di 8 bal ci 2. Ni ki dimanche gi ñu daanaat kii di Guinée 7 bal ci 2. Sélectionneur bi la di Ngalla Sylla am mbégte loolu ci double confrontation bi, donte duut na baaraam ci ñeenti but yi nga xam ne ni encaissé nañu ko. Waaye itamit ma ngay xam ne ni kan ba ñu jëm du yomb benn yoon, ndax ñëpp a nga fa leen di xaar. Li ko waral moo di Sénégal taxawaay bi mu am ci kan bi. Ñu teewlu ko moom Ngalla Sylla.
Waaw, ñoom xam nañ ne déjà d'après bi ñu tirage, xam nañ ne déjà amuñu tirage bu facile. Parce que quand bu Mauritanie nekkee si sa kanam, nga am Malawi, am Mozambique, je pense que ni c'est poule de la mort comme gars yi dañ koy waxee. Donc c'est bien vrai que ne Sénégal jël na ko sept fois, mais il faut que ñu comprendre ne l'écart maintenant ni mu meloon ak léegi melatu ko. Donc équipe bi aussi, bu ñu fàtte ne dafa jóge si benn compétition, ñëw def benn toog premier tour. Donc sur le plan mental aussi, il fallait que ñu liggéeyal loolu bu baax pour équipe bi mën ñëwaat. Donc manque de confiance boobu, doute boobu day xaw a am des fois si équipe bi, moo tax début day difficile. Donc loolu noonu dañ koy indi nànk-nànk. Aussi mu tombeex benn groupe ancien boo xamante ne tey mu presque ñu nekk seen jeexal. Donc si jeexal boobu nag mënuñu ñëw rek bàyyi leen ñu dem, parce que foog ñu accompagner waat xale yi si ñaar wala benn compétition. Moo tax instant boobu loolu la ñuy jéem a def benn mélange pour mën a fexe am benn groupe bu ñu mën a représenter dignement. Mais comme ni nga koy waxee, du lu yomb, ce ne sera pas facile devant nous. Nous sommes l'équipe à battre. Ça fait sept fois ñu nekk sept fois champion d'Afrique, neexul africain yi. Moi récemment j'étais au Maroc, dañuy teg ay moyens yu bari pour gagner. Donc Égypte organisé ko pour bëgg ko jël aussi, demoon na coupe du monde bëgg fa delluwaat. Mozambique qui n'a pas dit son dernier mot. La Mauritanie nga xamante ne moom boo ko xoolee da nga koy méngalee Sénégal si beach soccer, parce que ñaari pays voisins la yoo xam ñoo ñu ni joué. Donc pour dire que lu métti moo ñuy xaar, mais ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin.
Mu nekkoon kon Ngalla Sylla ci li nga xam ne ni moom moo di kon yooyu match wàccaay ci diggante Sénégal ak Guinée ci wàccaayu kon Coupe d'Afrique des Nations ak itam Coupe d'Afrique des Nations googi ñu nar a amal fi nga xam ne kon moom moo di foofii ca Égypte. Mu nar a tàmbali 18 jëm 26 ci weeru octobre bi foofee ca Égypte, ca Hurghada. Waaye nag moom Ngalla Sylla ci fàttali itam ma ngay daal di yëgle ni ki semaine gi moom moo leen fi des Laataa ñoo jubali ji fi nga xam ne ni moom moo di ca Égypte. Ba tax na ci semaine boobu yi daañu am itamit beneen match xaritoo, waaye ak sélection locale lay daal di doon, maanaam joueurs yi nga xam ne ni ñu ngi fii ci Sénégal te jotuñoo bokk ci li nga xam ne ni moom moo di liste bay représenté Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations. Bu loolu weesee, mënees nañu jubal itam ca bitim réew, wax ci ay résultats yu am solo yoo xam ne ni amal nañu ko fa ni ki dimanche gi ca France. Ñu doon woyal juróom-ñaareelu bëccëg bi, ñu jàpp ndam li nga xam ne Reims am na ko ci kaw Montpellier 4 bal ci 2, Lyon daan Nantes 2 bal ci 0. Strasbourg moom ci boram day daal di daan Lens lii di ñaari bal, wala boog dañoo daal di témbo sax, ku nekk dugal ñaari but. Habib Diarra, capitaine bi le, moom ci ab penalty daal dinay dugal but pour li nga xam ne moom moo di équipe am. Ñu jàpp itam témbo gi dox ci diggante Nice ak Paris Saint-Germain, ku ci nekk dugal benn but. Ca Angleterre itam ña nga doon doxal di woyal kon li nga xam ni moom moo di championnat bi le di Premier League. Ñu jàpp ci Chelsea mi nga xam ne kon Nottingham Forest moo koy daal di freiné, ndax dañoo témbo, ku ci nekk am ñaari but, ku ci nekk am benn but. Aston Villa moom témbo ak ki nga xam ne moom moo di Manchester United, 0-0 lañu daal di def. Brighton ak Tottenham, kii di Brighton moo ko mujj daan 3 bal ci 2, donte Pape Matar Sarr dugg na ba jogante ba desee 13 simili. Ca Espagne, ñu jàpp itam ndam li nga xam ne Barcelone am na ko à l'extérieur, 3 bal ci 0 ak triplé wu lo Robert Lewandowski, septième, 22e ak 32e minute. Alaves la ñu fekki daan ko ci boobee jamono. Girone ma ngay daal di daan Bilbao 2 bal ci 1. Séville daan Betis 1 bal ci 0. Ak tembo ci diggante Atlético Madrid ak Real Sociedad. Ca Allemagne, match ba ca gën a fës doxoon ci diggante Francfort ak Bayern Munich, dañu tembo, ku ci nekk am ñetti but. Leipzig moom fekki Heidenheim daan ko 1 bal ci 0, ak Stuttgart bi nga xam ne dafa daal di séddoo poñ yi ci digganteem ak Hoffenheim, ku ci nekk am benn but. Kon loolu yi moo gën a fës ca bitim réew, rawatina ci championnat yi. Mbokk yi, kon fii sax la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, Matar Samb moo féete woon ci wàllum xarale gi. Ci kanam tuuti.